Bikum. Ousmane Sonko njiitu jëwrin yi jébbal nañ ko lenga ya niki démb. Sidiki Kaba mi nekkoon njiitu jëwrin yi ci nguuru Macky Sall gi moo ko ko jox. Le Regard yéen a kaay ne loolu mooy passation de service, te du moom rekk ko def de, ak ministre yu bari démb def nañ ko. Libération na ko faala ci wax kenn Jean Baptiste Tine bi ñu dénk biir réew mi, moom it Makhtar Cissé jébbal na ko lenga yi ba pare nag fa seede ci moom seede yu rëy. Yaw seetal, Makhtar Cissé fa wax ne Jean Baptiste Tine mii lii ñu ko fal fa koo xelloo, ndax man faa ko xam te faa jëflante ak moom. Le Regard yéen a kaay na ko bul fàttee Ousmane Sonko moom itamit seede na seede yu rafet ci Sidiki Kaba. Yéen a kaay bi na waaye passation de service yi am démb, gars yi fañ koo taf-tafee, amul nekk fa ay xumbale ka tàccoo ko sar xolle, déedéet, sedd guy. 24 heures yéen a kaay na léegi Sonko nag téye na dossier yi ca loxom te mooy yéen a kaay ne ñii kay rupture dëgg lañ def, maanaam la woon woon nekku na passation de service yoo xam ne amul xumbute, amul ay yàq xaalis, donte nag seetlu nañ ne waxante nañ ay kàddu yu rafet, ku nekk gërëm sa morom, maslaha daal. Informateur yéen a kaay na léegi nag loolu jeex na. Tey ci talaata ji ci la njiiti réew mi Diomaye Faye di njëkk a amal conseil des ministres am. Caaxaan faaxee de, liggéey bi tàmbali na. Vox Populi na nguur gu bees gi kay fa ñoo tàmbale wane seen bopp, jot ci leen ngay démb, tey nga def conseil des ministres. Yéen a kaay bi ne waaye nag faa leen di wax leen de, ñoom ministres yi nar a daje tey ba ca président ba ay bëla lañ, maanaam wadd daqaar, maanaam loolu ñuy def musuñ koo def. Xanaa kii Guirassy de def na conseil des ministres ci jamonoy Abdoulaye Wade, naka noonu tamit Mary Teuw Niane nekkoon na ministre, Oumar Samba Baye secrétaire présidence yàgg naa fekkee loolu. Waaye boo ci génnee ñooñu, ñi des ñëpp ay wadd lañ, fa ñoo bees ci yëf yi. Yéen kaay bi ne Macky Sall moom conseil des ministres àllarba la ko doon def, Bassirou Diomaye Faye ñëw soppi loolu, ñoom mardi la ñuy def. Ci fàttali Abdou Diouf tamit ci jamonoom talaata ci la daan amal conseil des ministres, Abdoulaye Wade moom alxames la ko yóbbu woon. Babacar Gaye nekkoon ministre d'État ci jamonoy Abdoulaye Wade fa wax ne li Ousmane Sonko tere képp ku nekk ministre nga bañ a nekk maire wala député yooyu boole ñaari liggéey, nee na loolu lu rafet la te fañ ko war a jaajëfal, donte nag dogal bi dogalu politique la, waaye c'est à encourager. Juan Branco, avocat tubaab français bi doon jàppale Ousmane Sonko, moom nee na ginnaaw alternance bii nga xam ne am na, jëlee nañ fi système bi andi anti système, nee na ñun yaakaar nañ te duñ mës a supporter ak wor, déedéet. Ma ngi ko waxee ca Libération. La mu wax moom Babacar Diagne Sénara mooy ne fa xoo média yi, ñi nga xam ne ay journaliste leen ak ñuy wax ci rajo yi, nañ moytu di wax loo xam ne fay féewale askan wi, fay xajamal dal gi am ci réew mi, moytoo wax loo xam ne dëkkin bu rafet bi am diggante jullit ñi ak chrétiens yi am benn xiini mii ni. Kon ab journaliste bala moo wax fa war a xool li muy wax ak la mu war a mën a jur. Si du Quotidien moom fa xëy di laajte ne président Diomaye Sénat bi mu fi bëgg a jëlee remplacer ko seeni gaa yi ngi ciy joxe seen xalaat de. Léegi si ko yéene kaay ne wàllu assise nationale ci wàllu attekat yi, loolu moom ñëpp ci d'accord ne faw dañoo war a andi coppite ci justice bi. Am na sax koo xam ne nekkoon na fi njiital mbootaayu attekat yi ci Sénégal, moom fa waxoon ne problème mu atte ci Sénégal mooy fa ñoo war a dindi doole ji nga xam ne ki jiite réew mi président fa koy am ci kaw attekat yi. Ah yow su fekkee président boo attee loo xam ne neexut ko, ñu teg la ay daan, sanctionné la, affecté la ci àll bu xonq, wala soo waree yokk ci sa liggéey fañ lay koñe, xam nga loolu it fay tax attekat du moom boppam. Loolu nag fañ ko fee war a jëlee. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy problème bu mag bii xaar nguur gu bees gii mooy assemblée nationale bële, naka la ñuy fexee ba ëppale fa ay député, du yomb de. Yaw seetal, su fekkee fa ñuy tas assemblée bi, organiser ay élection fi léegi weeru août wala septembre, ba pare boolee wote député yi ak wote maire yi mu nekk benn wote. Gis nga loolu bu ñu ko defee tekki wut ne ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mën nañoo bañ a jël ndam li de, donte wote yi weesu njiitum réew mi xaw tut ñu rey gaay yi fa ñoo mbuqi gaay yi ba ñu bëgg a dee. Waaye nag wote député ak maire yi buñ ko doon organiser fi mu toll nii, faa bëgg ngeen bàyyi xel ne am na sénégalais yoo xam ne fa ñoo wax ne ñun suñ candidat bii suñ ko wotelee tamit du gagné, kon nañ ko fi bàyyi dem wotal Diomaye. Ñu mën cee lim Déthié Fall, Gakou, Serigne Mboup, Khalifa Sall. Ñu ne déetewaay Benno Bokk Yaakaar am na diiwaan yoo xam ne ñoo ko moom, élection bu mën a ñëw ñoo koy gagné. Ba pare ñi nga xam ne fa ñoo transhumé dem fekk ji woon Bassirou Diomaye, léegi ñu am ndam ba pare kenn joxul leen benn poste, ñooñu bu ñu leen wanee gannaaw affaire bi mën naa bañ a baax ci gaañi de. Enquête yéen a kaay moo xaw amal jàngat bi. Wal Fajri yéen a kaay ne ëppale ay député ci assemblée, loolu nag mooy liy xaar waa Pastef, du yomb ca ñoom de. Te suñ bëggee liggéey réew mi nag faaw ñu ëppale fa ay député, su ko defee loi bu ñëw mën a jàll, waaye lu ko mooy du baax de. Li baaxul ci gouvernement bu bees bi ci gis-gisu mbootaay yenn jigéen yi mooy neen jigéen ñi fañ caa bëri wut daal, ba tax Fatou Sow Sarr ak ñam àndal ñoom fa ñuy sàkku ñu def poste vice présidente bu Sénégal, bu ko defee mu nekk soxna Marie Savané. Moom ab pétition ñoom lañ lancé ngir ñu gën a cëral jigéen ñi. Yor yor yéen a kaay mel ni ko leen di tontu na waaye yéen tamit wax dëgg yàlla gouvernement Ousmane Sonko bu bees bii am na ñeenti jigéen, te ñeenti jigéen ñii nekkuñu ay como de, luñ la wax nga ne waaw te xamoo benn xam-xam, déedéet, ay ponkal ngonk ñoom lañ fal. Faa leen di wax ki ñuy wax Yacine Fall yéet fa jàng ba yëy kayit ya, mboolam luy diplôme ca fànn ba mu doon yëngatu xam na ko. Fatou Diouf moom fa xarañ ba jéggi dayo. Maimouna Dièye moom mooy yaayu Pastef, njàccaar la. Khady Diène Gaye kooku jigéen bu mën góor la. Direct News yéene kaay fa xëy di ñu xamal ne ñi ñuy wax ay lanceur d'alerte, maanaam ñi ñuy wax daal ay weeraatekat, ñoom nag fa ñoo tàmbali weeraate ga de. Njiital AIBD lañ wax ne nam yoree aéroport ba musiba naaru layal, 600 liggéeykat la fa jël ci benn at, te kër ga 300 la soxla. Kon politique moo tax ak ay millions yu bari yuñ génne woon war koo liggéey te ba léegi defuñ ca dara. Ana xaalis ba fu mu xaw? Ñu ne déetewaay LONASE, loterie bu Sénégal bii njiit la, nee nañ kooku moom fay font xalaal jamiy pasar pasare ci campagne bi ak moyens yu bëri yoo xam ne fan la ko jëlee, liggéeykat.
Kat yi nekk LONASE moom bi ñu leen waxee ne diw moo nar a nekk seen directeur, ñoom ca lañ tàmbale yuuxu ne kii du fi def jàmm. Feneen fu jàmm amut mooy littoral bi nga xam ne nguurug njiitëram Macky Sall gi fañ koo caxat-caxatee séddoo suuf sa. Tey nag Turbine yéen kaay fa xëy di laajte ne xanaa nguur gu bees gi Diomaye Faye danañ delloo ngir yàlla askan wi seen suuf si ca littoral ba, te ngir ñu def ko war naa yomb ci ñoom, ndax ñoom seen nguur gi bëri na ay inspecteur impôt domaine leen. Ba tey Turbine yéen kaay fa xëy di ñu xamal ne Barthélemy Dias fa koo jàqal da nee na ndax waxtu wu nekk mën naa ñàkk poste maire bële, li ñuy wax révoqué mën nañ ko koo def de, te su boobaa fay fori new de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne lu ëpp 240 doomu aadama yoo xam ne fa ñoo loru ci fitna yi fi amoon, fa ñoo dajaloo ngir porter plainte yóbbu ñi def ñaawteef yooyu kalaame leen bitim réew. Source a ne gars yi léegi bu ñu porter plainte bitim réew moom faw dañuy attee seen yoon nekku ci amnistie. Même sax fii Sénégal am na ñoo xamante ne porter nañ plainte, am na ñuy waaj a porter plainte. La mu ñu wax nag moom l'Observateur mooy bato bu ñu fi jàppoon te fekk fa 3 tonu drogue bu bon bi, ngonk ma ko jiite teg nañ ko loxo. Drogue bañ fekkoon nag ca bato ba bañ ko xaymaa 240 millions. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne suba ci àllarba ji ci la ñuy xamal korite gi. Le Regard yéen kaay moo ñu ko xamal. Turbine yéen kaay ne boo moytu nag Sénégal ren korite gi ñépp a koy defandoor benn yoon àllarba. Bés bi yéen kaay na tailleur yi nag fi mu toll nii seen affaire dox na de, ñu ngi am xaalis bu bëri ci korite gi ndax tissu tendance yi ñoo bari. Li bari Sénégal te man xaw ma kañ la fiy jógee mooy rey nit ci maa tey, fa ngay joteeg nit lu ñàkk fayda nga jam mu dee. Doy na ci misaal ca Touba Mbàkke, L'éveil yéen kaay fa ñoo xamal ne benn dawalkatu charrette fa faa rey ab menuisier. Li waral nag rey gu bëri googu ak li ci pexe moom yàgg naa leen ko wax, atteli yàlla santaana rek, ku rey nit ci maa tey ñu rey la, amul benn saafara nag.